Comme da ngeen a demoon weekend defi la leen neex te man damaa toogoon. Waaw. Mais kan ak kan booy? Donc am na ponk bu njëkk bi dañ koy daal rek teg ci lu jëm ci wàllu mbas mi di Covid 19 ak tolluwaay bi nga xam ne jot naa am ci weekend bi ñu génn. Mu di lim boo xamante ni daanaka, mais tamit nag lenn ci askan bi loo xamante ni des nañ ko ci comprendre, peut-être que dina ci jouer, mais tamit sax boo xoolee bu baax a baax daanaka amul mooy nombre de tests yi nga xamante ni fu mu toll nii ñu ngi ko commencé di jël, parce que bu ñu xoolee bu baax au début ak par rapport ak léegi, dafa mel ni test yi ñuy def par jour day xaw a méngóog li ñu daan def ci biir semaine bi. Boo ko tollee ci lim léegi moom la ñuy def daanaka presque par jour. Loolu nag muy tamit jéego yoo xamante ni yu am solo la Sénégal di ko daal di amal jëm ci wàllu ba tax na week-end bi, samedi ak dimanche bi, dañoo daal di boole lu toll presque ci 3088 cas yoo xam ne am nañ ko. Mais loolu bokk ci aussi 11 décès, 31 cas yoo xamante ni cas grave la. Mais léegi li ci gën a doy waar mooy que cas grave moom fu mu mënti toll rek problème day doon, parce que ñëpp ñoo xamante ni dañu am mbas mi di Covid 19, ñu am fu ñu leen war a teg wala ñu yóbbu leen fa, presque foofu dafa mel ni maanaam fees na wala tollaay bi ñu fa war a am ngir sax ñoom dimbali leen, maanaam possibilité bi dafa xaw a manqué bu baax a baax. Et puis ci loolu dafa am leneen loo xamante ni moo ci bokk, maanaam ne nañu port de masque obligatoire instant bi ñu toll ni jëm ci wàllum dem bi ak dikk bi. Mais buñ fàttale, buñ xoolee bu baax a baax fii ak tabaski bi daal di ñëw, parce que ginnaaw suba la su ma jumul wala ñenn ñi suba la. Donc dem beeg dikk bi mënatu la ñàkk ci Dakar sax. Tey boo xëyee am na tollaay boo xam ne di nga ko ci gis bu baax a baax. Mais loolu yëpp day nekkaat beneen tollaay boo xamante ni mooy lu ñëwal wàllum tabaski bi, parce que bu ñu demee tam ñëw faa mu amaat. Mais ci wàllum échange boobu ak dem bi ak dikk bi ni muy melee, parce que dans les zones les plus reculées d'habitude moom lay jot doon, te ñuy génnee Dakar pour dem di décentraliser wu feneen, foofu la problème bi nekk tey. Est-ce que bu ñu demee ak fa ñuy nekk, possibilité dina mën a am pour que ñu mën a xam ne kii ak kii wala kii ak kii moo am mbas mi di Covid 19, te fa ñuy nekk mën nañ ko fa wasaare? Donc Sénégal instant mi ñu toll ni problème ba ñu doon wax mu ngi doog a togg ci li mu ngi doog a toll ci li ñuy wax maanaam benn zone rouge, ne mbas mi mën na jaaree ci li nga xam ne mooy tabaski bi tasaaroo catégoriquement léegi ci biir Sénégal. Parce que bu ñu xoolee bu baax na mu daan amee mooy c'était au niveau de Dakar, au niveau de Thiès wala Mbour, yenn yi nga xam ne xaw nañ concentré wala wër benn bërëb. Léegi nag bu ñëpp génnee Dakar dem tasaaroo ci àll bi ak ñi ko am, te ñu bare bare dañoo jàpp ne lim bi nga xamante ni moom lañ jëwriñ di joxe par journée, ñii ñoo ko am wala ñii ñoo ko am, day fekk ne lu ko ëpp fuuf mu ngi ci biir askan wi di dox ak moom. Te variant delta bi, comme ni ñu ko gisee, day mbir moo xamante ni dafa doy waar lool. Est-ce que mënuñoo dem sax ba xar yi nga xam ne ñi ñaa ngi koy jënd lekk ko sax? Ah, ça c'est la grande question.
Waaw. Xar yi ngay laaj, est-ce que amuñu Covid?
Xar yi.
Waaw, mën na nekk de, parce que gis nañ fi ñi vacciné ay singe, parce que nee nañ dañoo am Covid ak yooyu.
Parce que ñooñu ñëpp dañuy delluwaat pour jéem a aar. Parce que lépp mu ngi nekk ci aar sa bopp. Jur bi nga yor, li ngay naan, li ngay lekk, lu mu ci mën a doon yëpp day dellu si waat ci sa bopp.
ci Dëgg la.
Donc taxawaay bi bu ko yemale yow ci sa bopp kese, même ba li ngay sol yow sax boo ko mënee sax day ko xool bu baax a baax, parce que virus la boo xamante ni fu nekk fu ne war na faa mën a jaar.
Il faut repasser ses habits, passer du question pour tàllal yére rek la.
Waaw.
Muy dindi microbe bi, muy dindi ak feebar yi ci yére.
Gel bi daal, gis nga ni ci nit ñi meloon, gel bi, masque yi, lépp loo xamante ni nit amoon na ko nam ci meloon, lépp na ko àbbaat jëlaat ko di doxantoo noonu te xam ne mbir mi
du foo.
Voilà, xar yi sax xam nañ ne fu mu toll nii, ñoom xam nañ sax fu mu toll nii ne mbir mi nekkatul caaxaan.
Surtout les masques, Babacar, tu vois des gens yoo xam ne boo takkee masque lan lañ lay wax? Yoo xanaa tànguloo. En fait, C'est ça le malheur.
voilà.
Dañuy jàppee masque ni que ay caaxaan la, jàppee corona bi caaxaan, alors que ça fait des ravages. Fi ñu toll nii vraiment nekk na zone rouge bu très dangereux te xamuñu ko. Mu ngi rey te nit yaa ngi Covid.
Te xale yi.
Surtout.
Xale yi.
Surtout avant mag yi la daan dal.
Très bien. Te problème bi léegi nekkatul foofu. Xam nga dafa am benn tollaay boo xam ne dañ ko ci amoon, comme ci wàllu dem beeg dikk bi, bis yi nii di genre nit ñi daan mettre de façon obligatoire balaa ngay dugg ci bus boo amul masque.
On a repris ces mesures. Avant-hier gis naa.
Non, on a repris ces mesures, mais malheureusement nit yi aussi.
Léegi appliqué wuñu ko. Parce que soo demee si tata yi presque. Même
100% boo ko 100% boo ko jëlee. 100% boo ko jëlee, même les 15% respecté wuñu ko.
Dëgg la.
Man instant bi ñu toll nii léegi bokk loolu moom presque depuis Covid bi mu nekk fi ba léegi la. Su ma duggee ci bus, boo solul masque, boo ma ne jëndal ma ticket, du ma ko laal. Bu ma duggee ci bus, boo solul masque, boo ne ma nii ticket, non non, du ma ko laal.
Non, mais même Babacar, boo takkee masque.
Te même boo takkee
masque, joxante xaalis boobu noonu.
Nit ñi sax loolu lu ñu war a moytu la. Ki ci gën a pire nag mooy kii def maanaam maa tay ak yaa ma neex.
Parce que fan la danger bi nag, da ngay gis koo xam ne dafay takk masque rek pour dugg ci tata wala takk masque rek parce que gis na policier, du raxasu, du xool fu muy dugg, du xool fu muy génn, masque bi kese, même loxo yi mën na am lii di virus bi.
En tout cas lu jar a xoolaat la bu baax.
Te variant bi, variant delta bi grave na grave boo xam Cas grave yi ngay dégg yi yëpp, suñ demee hôpital, yenn saa yi dañuy am problème d'oxygène.
Non, c'est très dangereux.
Loolu tamit mu doon beneen problème, oxygène bi nga xam ne moom moo leen di maintenir à vie. Exactement, moom moo leen di maintenir à vie. Te delta bi ñoom poumon yi lay jàpp, looloo tax ñuy am problème respiratoire ba leen di sampal ay oxygène. Oxygène bi tamit su demee ba amatul tamit, xam nga loolu tamit risque la. Da lay leer ne cas grave, décès, 11 décès yu ñu signalé ci week-end yi yëpp, genre foofu lañ jóge ci cas grave yooyu noonu.
Mais ba réanimation amatul kay.
Waaw, te des na plus de 30 yoo xam ne ñu ngi ba léegi cas grave. Donc jour yi di ñëw nañ séntuwaat ay décès ci coronavirus. Nit ñi tamit, président nee na leen nañ limiter déplacement yi ñu war a dem.
Parce que mën nga jullee.
Parce que déplacement bi lan moo ci gën a grave? Yow mii mun nga jógee Dakar, jëlaale feebar bi, yóbbaale ko par exemple Thiès wala Kaolack. Léegi imagine ñooñu nga contaminé ñëpp, nga nar a dellu si waat, ñëwaat.
Ñëwaat.
Contaminé waat ñëwaat Dakar. Imagine la.
Te variant bi gis nga
échelle contamination boobu yëpp lu mu grave.
Contamination bi dafa dangereux parce que nee nañ benn jour mun nga si wàll six personnes.
Exactement.
Te y a des personnes yu mel ni man yoo xamante ne dañuy am symptômes yi, au lieu ñu dem def test.
Duñu xam.
Pour sàmm ñi ñu nekkal, dañ naan man de corona am, corona mënu ma dal, corona mën na dal n'importe qui. Du c'est pas une maladie honteuse.
Te symptômes yi sooy gis symptôme variant delta comme symptôme bu grippe, xam nga mus wax naa fi temps yee grippe.
Moo tax mu grave.
Mais waaw, moo tax mu grave parce que symptôme grippe la. Yow da ngay ñëw nga soj tuuti, li suñ la waxee nga ne damaa grippe, yow doo nangu ne da nga corona, da nga naan damaa grippe te doo dem hôpital.
Dañu foog ni
Instant yi kenn dematul, surtout jeunes yi dañuy grippe mais demuñu faju, dañuy dem wut garab grippe, ñëwaat toogaat noonu. Te imagine échelle contamination boobu.
Ñu ngi dëkk ak ay mag, même bu dul ñun nañ sàmm
mag yi. Exactement, mag yi yëpp moom daal doy na waar.
Ma wax ci ah.
Waxa.
Ku bëgg a dee bul takk masque.
Moom daa war di mujjee wax.
Moo tax ma mujjee wax, damaa déglu ba ngeen pare ma doog a wax de.
Yow daal ñu ngi lay jiiñ cas contact, dëgg la am du dëgg?
Ah.
Ñu ngi lay jiiñ cas contact.
Lan?
Xar yee ko posé.
Lan Covid bañ a mën a dem.
Day dem.
Xanaa kon nii ñoo wàll xar yi, ndax xar yi génn ñomuñu fenn.
Ba xar yaa ngi ci mbedd mi.
Xar yi génnuñu, xar yaa ngi ci mbedd
Xar yaa ngi ci mbedd bi.
Yow ñaata yoon ngay gis ni kuy ñëw di waxaale xar, jël sa loxo di teg ci bëñ yeeg bakkan yeeg.
Ah, di vérifier est-ce que
Dalaa leer kooku am na
Xar mi ñoo xam ne xar ma dafa am Covid.
Loolu laaj ko waa médecine.
Ah, kay yaa leen fi toogal.
Waaw kay, tey bu ñu génnee chèque laa lay bindal.
Président waaw.
Yaa leen fi toogal kay.
Waaw, nee na yaa leen fi toogal.
Mati moo leen fi toogal, Mati.
Tey.
Xam naa man moom ah fi ma toll nii si réew mi yu sëñ Moustapha Dramé yi laa koy def. Neexal bi moo jeex, nit ñi dañoo wax a wax a wax a wax bay bëgg a dee. Sëñ Moustapha Dramé noonu lay def, nee na Iran Ndaw, Taïb Socé, Oustaz Assane Seck, nee na kii nu mu tuddati, Alaaji Ibou Sakho, nee na ñooñu ñëpp seen àdduna yëpp dañoo waar nit ñi ci ay neexal ak dal ak teg nit ñi bañ a dégg. Nee na da ngeen di dee dem safara. Nee na foofu lañ toll ak ñoom. Mooy corona bii nii, maanaam ku ci deful li la war da ngay feebar, hôpital amatul ay lal, fees na, nga dee ñu suuli la, point barre. Te duñ la suulee ni ñu la bëggee sax ñu suulee la, parce que nit ñi duñ la mën a laal. Ci encastré lañ lay dugal, tëmbal la ci pax mi, wàññeeku, mu jeex.
Problème bi mooy il faut nit ñi, comme ni nga ko waxee, il faut ñu xam li leer ba leer mooy que ni dañoo toll ci période boo xamante ni mbas mi, quel que soit alpha, ampleur bi mu jël dina gën a yokk.
Ku bëgg a dee na
C'est clair.
Te ku fi feebar tamit amuñ fuñ la dugal, amuñ luñ la duuta cappe, amuñu luñ la sànge, amuñu respiratoire buñ la jox.
Non, Même duute cappe.
Parce que bu dee ci hôpitaux yi la, bu fekkee ci hôpitaux yi la, place amatu fa, fajeekaay mu ngi commencé di manqué, duuta cappe ñëwagul, te Sénégal lam ca commandé sax bu ñëwee dafa am ñu gën a nekk urgence.
C'est clair.
Ñoom ñoo leen koy njëkk.
Kon nag li gën a yomb, xam nga benn 20 moo gën a yomb.
Te Vaccin yi sax immunisé wu la si variant delta bi, parce que wax nañ ko ñu ne c'est pas efficace pour variant delta bi.
Voilà.
Ci beneen ponk bi, xanaa ñiy jaay seen bopp moom corona wu ñu.
Ku fay dem sax laa xamatu.
Non.
Ah, mu ngi nii.
On avait vu
Promotion lañ ne.
Waaw, non.
on avait vu ci confinement bi.
Ñoom mënuñ ñàkk promotion, ñoom heure bu xew ñëwee promotion lañ ci la ñuy nekk.
Xew ba tabaski.
Ah, heure bu xew amee dañuy promotion de.
Mais Babacar, on avait vu Ahmed si deuxième vague bi ñoom ñu ne dañuy def Distanciation.
Nit ñi dañoo am jotu toog di dund ay promotion.
Loolu defoon nañ ko fi ko.
Waaw, ñoom seen distanciation bi waaw.
Distanciation yow ñoom.
Après dañ siy laaj Thierno Ba rek mu wax ci xam-xamam.
Thierno Ba lu mu xam ci ñiy jaay seen bopp?
Moo fa demoon reportage.
Ah, Thierno Ba.
Bas maa ngi noonu daal, bu ngeen mënee moytu, moytu leen, bu ngeen mënee bàyyi, bàyyi leen. Dem ak dikk nag, nit ki am na fu muy toll yu baree bari ay mesures la yoo xamante ni yombul ñu mën a jël, mais ci biir oto yi xam nañ ci tolluwaay boo xam ne mu ngi ci, maanaam nañ ko defee woon mu nekk force wala ñu jox ko cër bi. Gisoon nañ ba ci sax ci transport yi sax Buy am sax borom bus wala apprenti dañuy jox ay masque, ku dugg ñu gis la takkoo sax ñu jox la nga jël takk. Mais loolu sax amatul. Gel moom léegi gisatoo presque sax nit ñi di ko utiliser.
Est-ce que duñ gaar tey te wuti vélo tamit?
100 francs, 100 francs moo gën a yomb, moo gën a yomb que nga ñàkk sa bakkan.
100 francs.
Parce que tant que yaa ngi
Massage juróom lañ ko doon jaayee. Benn juróom 400
Yokkaat nañ ko.
Non, masque, non, masque même bu ñu ko yokkaatee mënuñ ko yokk. Masque fu mu toll nii mënul dem a dem borom bu 100 francs. Te kon nañ nit ñi, voilà, nañ ci jàpp ngir Yàlla ñi dem jëndi masque. Bu ngeen feebaree amuñ fu ñu leen dugal, lalu hôpital amatul, respiratoire jeex na.
Ñu war a dem vaccin yi tamit, vacciné wu dem jëli ji seen vaccin.
Babacar, ji nga Yooyu bu ko fuggee dindi, ndaje la ñuy arrêté.
Non, ndaje moom Sénégal Non, ndaje kay.
Non, dañ koy arrêté. Dañ ko wax te dee làmb jéeg yëpp lañu war a arrêté, yëpp dañ ko war a arrêté.
Falaa jëm si.
Man ñun carrément Loolu yëpp dañ ko war a arrêté.
Taay ëpp na bopp. Daje ba du am.
Ah, dañ ko arrêté. Naa man xaw man maa ngi gis benn jour kii ci surtout xaw ma Thierno Omar seen jumaa ji, yaakaar naa ñoom duñ julli.
Non, non, non.
Si duñ julli.
Waaw, non,
Bu fekkee ñoom bu ñëpp respecté comme noonu kay, kon jàmm dana am. Waaye bu fekkee ñii respecté, ñii respecté wul.
Oustaz, Oustaz.
Ku jëlu rek dana indi.
Ni nga ko waxee noonu, gis nga tigi nit ñi dañuy jéem a xam seen bopp.
Ah waaye loolu la.
Gis nga jaamu bi Yàlla dafa am leneen lu ci loo xamante ni Yàlla lim ci santaane boole wu ci lor sa morom.
Déedéet.
Loolu moom amul fenn fu ko fu ñu ko Waaw.
Non, man li ma si gën a métti. Avec l'histoire des juma. Ñi nga dégg ñu yor seen làmmiñ di ŋaw ŋaw yi, jàkka yi kenn waru koo tëj.
Duñ fa dem.
Bërëb duñ julli.
Duñ sax duñ sax dem.
Duñ nodd ba mu de bañ dem.
Xamuñ sax lu jumaa mel.
Xam nga
Tamit nag beneen ponk bi mooy li sunu làmb yéenekaay xëyee. Man dama jàpp ne interrogation ci fi ñu toll nii waruloon sax amati, jaruloon sax ñuy posé wu une interrogation naan En huis clos partiel.
Huis clos.
Bi de jar na, jaral na Gaston ba mbaa jàmm nga fanaane. Làmbam ñi bàyyi leen ko.
Samedi gis nañ Zos di tëkkuwaate, nee na leen ni ngeen fi defoon confinement, tëj nit ñi, liggéeyuñu, nañ leen bàyyi moom si boppam, nañ bàyyi nit ñi ñu bëree bëree parce que dañuy wut xaalis, dañ leen xajam xaalis, nañ leen bàyyi ñu bëree.
Problème bi xam nga fan la nekk.
Te teel naa tëkku waa
Mais kenn terewu leen bëri nañ def huis clos rek.
ci Ci ñoom ñooñu. Particulièrement moom, ci moom laa jëm si woon. Gis nga, s'ils sont irresponsables dina fi di def ay requêtes, nañ ko yemale seen biir kër parce que fa la ñu am ndogal. Te seen biir kër sax boo dem moytuwul ñenn ci ñoom sax amuñu fa ndogal. Bu ñu sonal fii, les décisions à prendre, ça appartient au ministère de la Santé, au président de la République. Si tu es irresponsable, jàpp ne nit ñi dajaloo lu ñu war a mën a def la, loolu yow yaa ko teg sa bopp. Bu nit ñi di sonn, ñoom yëguñ, xamuñu li xew. Ñenn ñi boo amee sa 10 dërëm ak sa juróom booy denc sa biir waxande di ko lekk. Ñun dañoo nekk ñoo xam ne Yàlla daf ñu cëralewul yenn yi, maanaam amuñu yenn tolluwaay, on est obligé ñiy dem di ramasser ji ci suuf ngir mën a am lu ñu lekk. Ñun foofu la ñu toll, la majeure partie.
Te sax man je me dis que ne ñoom ñii di wax, xam nga Covid bi du riche wala pauvre, ñëpp lay kon bu dee riche ñëpp lay jàpp.
Xam nga problème bi fu muy nekk. Problème bi fu muy nekk
Yow mi nga xam ne lutteur nga, nga xam ne soo exposé sa soit say supporters ak yooyu noonu, après contamination bi si ëppee wala décès si ëppee, yow tu vas te sentir un peu responsable.
Waaw, ma ne day fekk nga tal ko. Dama Mais day fekk sax nga tal ko.
parce que yow yaa Stade bi wala dara.
Xam nga balaa ngay dem ba
Wala yow mi yëpp wala moom mi sax, ñoom ñi si seen bopp ñoom Covid bi dal leen, parce que Covid bi ñëpp lay dal.
Man moom man benn solution laa, je suis pour ñaari mbër yi ak arbitre central yi, xaw ma arbitre yooyu nañu leen tuddee, arbitre yi leen di arbitrer seen lamb yi. Ñu defal leen test.
Ñi nekk si Kii.
Ba pare ñu def ko huis clos, ñoom kese ñu ne ci biir lamb yi. Bu nekkee mënuñoo annuler combat.
Loolu sax nag
Loolu mën nañ koo nangu, mais promoteur bi ko du nangu.
Ah mais ak fi réew mi toll instant bi nii.
Ak fi réew mi toll.
Rassemblement dafa war a
Huis clos, huis clos, lamb moo compliqué. Xam nga même boo defee test ñaari mbëri, ki yore cumukaay, ki yore
Waaw, loolu la benn instant.
Ñu bañ a ñëw.
bagage, dafa compliqué. Coach bi, c'est-à-dire ñoom ñëpp xanaa kañ ñu ne indi ku nekk na indi staffam, ñu defal ko test avant jour yi. Ku ci positif doo dugg ci
Comme ku war a tukki ni nga ko war a defee test.
Non, mbir mi noonu la war a demee sax. Maanaam lamb ji fu mu toll nii, Balla Gaye 2 ak Bombardier bi ñu war a amal day lamb boo xamante ni li mën a réunir ci nit dafa bari lamb yu ko mën a dajale.
Mais xaalis kii bi jàkkaarloo yi rek.
Ci foofu loolu nag, ci loolu mën a am na.
Face to face.
Mooy que ne mu ngi dellu si waat ci responsabilité Gaston Mbengue mii, parce que moom mooy prôné fii que ni man Macky Sall laa faral.
Te Macky Sall moo ñu wax ne.
Te bëgg-bëggu Macky Sall tey li ma jàpp leen kese la mooy naka la ñuy def ba mën a jëmale kanam ci xeex bi nga xam ne ñu ngi ko amal ci mbas mi de Covid 19. Donc en toute responsabilité tey taxawaay bi mu war a am moom lenn kese la, kenn waru koo jiitu ci ñi nga xamante ni ñu ngi xeex mbas mi. Te bu fekkente ni moom mën na accepter wala muy moom tamit def ba xaalis kese wala ba yenn war koo mën a jaral ko mu ne làmb ji du ko def huis clos, mu ngi def yëfu yaa maa tey, te mu ngi tamit ci drugu maanaam wala ci yoonu lor ñi nga xam ne ñooy sénégalais le 31 juillet.
Et tu vois des gens irresponsables ñu lay naan ni que man de bu ma
Benn.
Une semaine moom
tëjee man kenn du ma tëj, genre bu ma tëjee comme si dañuy riposter wala ñu leen tëjee.
Xamal la.
Ñoom kay loolu lañ wax.
Non, mais loolu moom, je suis désolé de le dire. Souvent c'est les activistes. Bërki démb gis naa benn vidéo Assane Diouf, comme li Babacar doon wax li mënuma comprendre loolu.
Nga toog naan ku ñu tëj di nga xam, fexeel ba confinement ñu ngi taxaw di la xaar, ñu jël nañ suñu mesure di la xaar nanga ma ne. Après, pour inciter population bi, suñu demee ci confinement wala ñu wax nit ñi ne geste barrière yi nañ ko respecté, ñuy taala ci pono ci mbedd meeg nangam na. Bu ñu demee ba un président de la République, Macky Sall, bu ngeen dégloo discours am, daanaka da doon saraxu. Bu ngeen mënta dem Tabaski, ngeen toog.
Moo yee nag de.
Xam nga kuy loolu genre saraxu la, waxul par force bu kenn dem.
Waaw, si.
Bu ñu demee ba situation boobu, li ko waral mooy ba mu ñu njëkkee teg ay mesures, nit ñi dañoo jénn ci mbedd bi. Situation bi fu mu toll keroog, waa ji ñu invité woon fii, nu mu tudd, l'artiste là, Baba Amdi, mu ngi koy wax ne ku ci nekk na jël part de responsable, parce que musiciens yi ñoo fi njëkk a génn ak association des jeunes griots yoo xaw ma dem marche ji. Ne confinement bi dafa war a dakk. Sénégalais yi di marche, activistes yi di kaas, opposition bi di kaas, mu tijji lépp.
Mbër yi di kaas.
Mu tijji lépp. Feebar bi ñëwaat ba mu dem di saraxul, parce que ñimeetul jël sax ay décision. Mais logiquement xam nañ ne dem beeg dikk bi dafa war a arrêté, parce que Ndakaaru ni mu mel actuellement ci ay cas, bu ñu seetaanee ñoom Babacar ñiy dem Saalum, musiba naaru laay am Saalum. Musiba naaru laay nag bu amee Saalum, am Ziguinchor, am Kaolack, am Fatick, nañ ko wax te dee Sénégal yëpp bu ñu demee ci pëcc xoo. Après nag lu ñu lay génneel comme argument, daa demoon tournée économique ak daa demoon, moo xam, parce que moom bu feebaree am na lu muy fajo, mais ñun amuñu ko. Bu ngeen dégloo nit ñi topp leen ne ci waa ji dafa def tournée ba pare bëgg ñoo tëj, ci erreur la ñuy dëkk. Moom dafa am ay jumtukaay yu mat sëkk. Bu këtt ne woon jonn ba watul, avion moo ko fiy jëlee léegi yóbbu ko Paris toppatoo ko par rapport ak ñun. Ñun bu ñu demee dañ naan ñu lal bi daa fees ak dafa nii ak dafa naa. Donc bu ngeen dof dof loo nag ba mu dal ñu wala mu law si suñu yaay yi, suñu papa yi ñu bàyyi kër yi, ñoo koy wéetoo. Yoonu Macky Sall du ci nekk bu boobaa.
Xam nga lan la, ji nga, xam nga lan la, nit ki, ji nga, nit ku nekk sa bopp rek carrément mën doy na la kaar. Bu fekkoon comme làmb ji ñëpp dañoo woote ni carrément la 31 dañ koy tëgg, ñun ñoo war a am fula carrément bañ a dem. Ndax xam na leen fay fekk.
Déggoowuñu noonu nag, oustaz.
Xam na leen fay fekk.
Pourtant mun na am possibilité.
Sama bopp la gën a du bañ naa.
Gaston gisoon nañ muy def xaw ma pay-per-view, xaw ma nu ñu ko waxee noonu. Waaw, peut-être mun na defaat loolu si cas bi.
En tout cas daal lii du
Non, mën na ko def pay-per-view, yokk ko 1000 francs la woon, bu ko neexee mu def ko 2000, parce que nit ñi ñëw ñu stade, mu jëm ko récupérer. Mën nañ comprendre business la. Wala sax wa ilaa ñu subventionné lamb ji, kenn bañ a dem seetaani, moom mu gouvernement na subventionné
Trois yi bu ñu bàyyee ba nit dem si stade bi, trois yi duñ ko respecté. Masque kenn du ko respecté si stade bi.
Kii.
Mesure barrière kenn du ko respecté si stade bi. Gel hydroalcoolique kenn du ko fa respecté. Xam noo toog di seetaan làmb pendant 2 heures, 3 heures de temps, nga takk sa masque ne doo dend ak nit, doo ko laal, doo ko
Non, maa Babacar, bu ñu faralee Balla Gaye par exemple, mu daal dañuy yuuxoo ko.
Waaw, avant sax surtout sax.
Li ñuy wax ci inu quotidien bi, maanaam day niroog sax pas question attaque pour journaliste, mais day niroog sax mbirum seytaane. Amuloon sax ay maanaam huis clos partiel, huis clos partiel sax moo fa amuloon place. Maanaam combat bi que huis clos lay nekk. Leneen liñ ciy teg mooy nee nañ port de masque obligatoire, que souhait yi ñu li ñu bëgg Gaston Mbengue doxalee noonu, maanaam respect distance physique, c'est quasi impossible. Gel hydroalcoolique quasi impossible, parce que kenn ku ci nekk mënoo def loolu ci moom. Ku lenn kese moo war a mën a nekk maanaam solution bi tukkee ci wàll wi mooy ñi def ko huis clos. Képp koo xamante ni war ngaa mën a bokk ci staff yi ñuy dem, maanaam ñu defal la test avant combat bi, xool exactement ku ci positif, kooku mënoo dem. Ñi nga xam ne ñëpp ñoom dafa négatif, mën nañ dem ñu amal seen làmb. Te bu ñu paree bu baax baax tamit ñu xoolaat pour yeneen combat yi nga xamante ni war naa ñëw. Balla Gaye ak Bombardier mënu leen tëgg mukk te doo am benn tolluwaay bi ci nombre de supporters. Donc c'est une obligation que ñu éviter tout ce qui est rassemblement. Éviter rassemblement lenn kese la, mooy lan? Nu ñuy def huis clos. Moom nag mu ngi noonu tey, soo ko waxee wala mu dégg ko, lenn kese lay wax: xamuñ seen bopp, xamuñ naka laa def ba am sama xaalis, amul naka laa def. Mais amum xaalis, wér-gu-yaram ak tolluwaay askan bi moo ko ëpp njëriñ te moo ko gën. Wér-gu-yaramu askan bi moo ko ëpp njëriñ te moo ko gën. Te tey li mu réponse bi loolu kese lay war a mën a doon: xamuñ laa def ba am sama xaalis.
Babacar, julli moo gën a nekk farata.
Kenn joxuma ci nangam, kenn joxuma ci nangam.
Babacar, julli moo gën a nekk farata.
Non,
mais en tout cas
julli moo gën a nekk farata ci làmb ji.
Qui doit donner l'exemple.
Te Tabaski dafa am solo ci l'islam. Bu dee ba ci jumaay Thierno Omar gi ne dañ koy tëj ngir lii, kon loolu dafa am.
Ñooñu bu ñu ñooñu te xam nga ñooñu tey, comme li ngeen doon wax sànq, Sénégalais li ci am ni troisième vague bi, la responsabilité dafa revenir ci ñëpp, parce que nañ xel bu baax a baax ci bu njëkk ba ci wàllum duute cappe gi, maanaam ci ñàkk bi ñu doon indi, ñenn ci ay activistes ak ñenn ci ay Sénégalais ñoo fi taxaw ne ñàkk bi baaxul.
Bu kenn ñàkk.
Jarul dem jëli ji. Ñu génnee ci loolu, le président de la République bi war a wane un bon exemple, def yi fu maa tay ak lu ko neex. Abdoulaye Diouf Sarr mi ñuy dénk wàll moom tam seetaan ko ci li ni mel, mu topp dëkk bi di wër di lëngam lëngam dajale lu ko neex ci ay nit, mbas mi tasaaroo dellu siwaat ci askan bi. Gis nga tey encore mbir maa ngi commencé di ñëwaat.
Ñenn ci xaw ma ay jos.
Fan la mujjee?
Yow yaa ngi toog fi ay at. Mënoo sax am combat bu baax.
Président boobu fan la mujjee?
Tëggal la combat boo xam ne mënoo dajale sax 10 personnes, yow mënoo ko dajale ci combat.
Fu mujjee mooy taxaw di saraxu.
Ñi
xam nga ne carrément boo waxee gars yi loolu lañ koy tontu. Na ko yaa fi tourné woon.
Fan la malheur bi njëkk a nekk, même si jàkkaarloo, tu vois pas ni le producteur ni les lutteurs porter des masques.
Non, boobu sax dégg na ma la wax. Yow yaa ngi toog ay at mënoo am sax combat, ñu tëggal la combat boo xam ne bu ñu ko doxee liiru jaan sax, xaw ma gune gi jàng bëri sax mu daan kiñ ko yow ñu jox la combat, xamuñ sax mën ngaa am résultat bu baax, ñu taxaw fii ci télé bi ak ay kàddu irresponsable naan bu ñu kenn nangam, bu ñu kenn nangam, te yow bu ñu leen indil ay nit mënoo indi sax cinq personnes.
Moom Moom kañ je répète encore.
Yow bàyyi boobu yàgg.
Non, en fait il faut ñu arrêter quoi di abuser wu ci kaw nit ñi, di manquer nit ñi respect wala di n'importe quoi.
Ñoom ñëpp, man askan wi laay waxaatal encore une fois. Ñoom Limaamu ak ñoom ñëpp maa ngi leen di gis ñuy aalu, ñoom Alu Wade ak Limaamu Samb ak Limaamu Laahi ak Mohamed TTG. Mohamed, ñun dañ ne nañ moytu. Macky Sall dem na tournée woowu ak taay ñëwoon na Sénégal ak loolu lépp, d'accord, dëgg la. Léegi loolu bu amee ba pare daa war a tax ñun ñu war a dem vers corona wala dañoo war a moytu? Mooy nañu moytu laa wax, nañu moytu. Moytu leen nag, ça ne veut pas dire que ne président bi li mu defoon tournée dëgg la am du dëgg. Loolu dañ ko dépassé, am na ba pare, kenn mënatu ko effacer. Taay ñëwoon na fekk événement yi fi amoon ak face à face yeeg yooyu am na ba pare, kenn mënu koo effacer. Maintenant nañu takk masque, ñuy raxasu, di moytonte, parce que jàngoro bi mu ngi fi. Ñun loolu lañ wax. Léegi nag ku bëggul dégg lu ñu wax parce que taay ñëwoon na fi wala Macky demoon na, demal, virus baa ngi noonu, yaa ngi noonu.
Dañoo def yëfu maa
Ku ci dee yaay perte, Macky Sall du la jooy.
Xam nga Sénégal loolu la, on comprend bien les Sénégalais, ñenn ñi dinañ ko accepter, mais c'est vrai, il faut que ñu wax leen seen bopp ba ñu xam ne li ñuy def teguñu ko fenn. Pour après nag kenn ku ci nekk jéem a am beneen kàddu boo xam ne di nga ko yëkkati. Ay taayigoo, ay Macky Sall woo, ay Zoso, ay bu ñu sonal moomu nit ñi. Nit ñi dafa am tolluwaay bu ñu nekk. Ñun on a des problèmes pour vivre. Mënuñu am problème pour vivre ba pare nit ñi ci tegal ay waxu kasaw kasaw yoo xam ne du ñu jëriñ dara. Gis nga ay làmb ak yëpp a ci yem. Kenn ku ci nekk na ngay jël sa responsabilité bopp. Te ñu bàyyi nit ñi ñu am seen jàmm bu baax a baax. Tey mbas mi bu dellu si war a dem, ñun la suñu yaay war a dem fële di jaay ay caaf wala di jaay ay fonde, te su boobaa ñoom la ñuy interdire lu mu ci mëntu doon. Donc ñi ci am tolluwaay ku mu ci mëntu doon yëpp, na nga lem sa gën ko toog, ñu baal ma ci kàddu gi te ñu may ñu jàmm, parce que nit ñi taluñu ay dajaloo ki ay wasaaroo di dugal mbas mi fu nekk.
Ñu jàll ci
Yow de respecté nga ko moom.
Voilà. Non, du non, masque bi nekkul.
Mais pare nga si
Non, nekkul.
D'accord, dañuy jàll ci leneen dégg waxtu waa ñu
Waxtu bi kay daf ñoo rey.
Dañuy dem xool ci oustaz Abdoulo ci waxtaanam tey.
Ah, dañ ko moom jeex.
Oustaz, ayca oustaz, ñu bàyyi Ah, rinku bi jeex na kay.
daa jeex.
Non, jeex na, ñaari ponk la woon.
Ñaari yow tamit da ngaa.
Ñaari.